Xale dem dafa metti. Donc ñuy jaale bu baax a baax toute la population de Yëmbal ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay waajuram. Beneen actualité ci wàllu justice, démb gis naa la nga évoqué ci lu am solo, muy l'affaire ki nga xamante ni moom mooy cette influenceuse là du nom de Adji Mass, arrêtée hier ndax lan? Ay propos yoo xam ne dafa def ay contraintes aux bonnes mœurs. Adji Mass nag nekk na koo xamante ni ku ñu ràññee la ci réseau social bi di TikTok. Ay vidéo day viral lool, waaye kat di yëkkati ay kàddoom daal di ko des fois daal di tifaare ci réseau social bi ak ay nit la def. Bañ ko wooloo nag, je crois que am na sax fu ñu ko wooyee, ban koñ lañ ko wooyee sax, c'était Djily Mbaye ah ànd ak waaw, si ko Djily Mbaye lañ ko fekk daal koy jàpp. Adji Mass Ndak, loo mën jox ci ay xibaar jëm ci l'influenceur boobu di Adji Mass?
Bon, Daouda, l'affaire Adji Mass mbir la moo xamante ni ab cas d'école la qui est valable nag pour ñi nga xamante ni ñëpp dañu jàppee seen bopp ay influenceurs, ay tiktokers ak yeneen ak yeneen. Moi, j'ai l'habitude de le dire, ñii ñëpp ngeen di gis ci réseau yi ay créateurs de contenu lañ nekk. Créateur de contenu ne te donne pas le droit de te proclamer influenceur. Xam nga, ñun Sénégal dañoo mën a ci ay termes dañ ciy mën a fo. Dañuy gis nit yore micro di joxe, ñu ne journaliste la. Dañuy gis nit yore caméra, ñu ne journaliste la. Kooku moo la wax journaliste la. Gis nit ci réseaux sociaux yii nii muy wax rek matin bi du soir, ñu ne influenceur la. Ay créateur de contenu lañ.
Créateur de contenu.
Ay créateur de contenu et seeni contenu ñoom, ça ne nous engage pas du tout. Abdou Khadre kii Daouda Wali, xam nga benn affaire boo xamante ne dafa am ci réew mi, ba wax yombee ba léegi, lu waay neex wax. Waaw, kenn séddatul dara ci wax ci. Da ngay toog jàpp ni waaw, am naa 10 000 followers yuy suivre en direct, tàpp say pooj, yooxu fi, wax lu la neex. Wax yi amatul teggin, amatul valeur, wax a perte sax valeur am ci boppam. Ku warul bokk sax bokk na. Am na ñoo xamante ni ci bu doon pays normal la, normal normal, dañuy raser les murs dem toogi. Du ci seen jaar-jaar, du ci seen, du ci maanaam, du ci dayo, du ci dara loo xamante ni tey sénégalais yi war nañ leen xool di leen def ay référence wala ay nawle ci lu bëree bëri. Gis nga, koo dégg mu naan référence laa, na sénégalais yi xool ndax mérité na mu doon référence. Am na yoo xamante ni doo ko xëccu, day ñëw naturellement. Tey képp kuy def musique fii, musique laa wax, da nga naan ah, Youssou Ndour kat référence la. Sans tambour ni trompette. Ndax lan? Def na fi carrière bu riche kat, dégguñu ko ci tel incident, dégguñu ko ci lii, dégguñu ko ci lii, yóbbu na Sénégal fii, ah, moo njëkk a assisté festival tel bi muy am lii kat, diw kenn amu ko woon ci Afrique. Lékkati na kooku, dañ naan la ah, Youssou Ndour kat référence la. Première télévision privée Sénégal, xam nga kan moo ko teg?
Kan la?
El Hadji Ndiaye bu 2STV. Lu waay mënti wax, kuy patron de presse Sénégal, da nga naan El Hadji Ndiaye kat jàmbaar la. Moo wane yoon lu tax tey rajo privé, rajo communautaire am. Lu tax télé yi bëri, lu tax yépp El Hadji Ndiaye la, parce que RTS a fi nekkoon.
Dëgg la.
Moom mu ñëw jënd lu télé, duppee ko woon RTS 2, dem ba 2STV ñëw ba ñëw. Ñooñu ay référence la, ñii dañuy influencer positivement, di impacter positivement la société. Ñun, on utilise TikTok, mais on l'utilise très mal. Chinois bi, américain bi, français bi, ñoom xam nañ ni TikTok c'est pour vendre. Xam nañ ni TikTok c'est pour éduquer, informer, sensibiliser. Ñun ñoom moom dañoo jël TikTok jàppee ka la penc moo xamante ni defante la, waxante lu ñaaw, wanewu kenn ku nekk di fa dund. Ñoom ñëpp li ñuy dund, li ñuy wan sénégalais yi ak li ñuy dund bokkul, c'est diamétralement opposé. TikTok ngay gis nit bu fa taxaw naan la li ma yor, man yor naa, yorul dara, mais marketing la ñu mën. Léegi nag yow mi nga xamante ni yow tu es un suiveur, xamoo bu nu dëbb ak bu nu bojj, nga ni waaw waaw, am na diw mi, nga commencé koo ñee, commencé ni da ngay def ni moom, xamoo nu mu def. Ñu ci bëri ci ñoom li ñuy wax du dëgg. Ça veut dire danoo jël benn vie de semblant, de mensonge, de tricherie di ko dund.
Di ko dund.
Dund boobu ñuy dund nag bokkul ak seen vrai dund bi nga xamante ni moom moo nekk derrière les caméras wala seen live yooyu ñuy def buñ ko fayee. Léegi nag loolu noonu dafa am. Gis nga, ci wàllum marketing digital, bon, def nañ ko ñun ak yeneen ak yeneen, dañ lay wax nga gérer sa image sur les réseaux sociaux. Ban image nga bëgg am? Est-ce que tey influenceur mooy soo waxee lii tey am naa lii, suba nga ni dama doon wax rek, aw ma ko? Non, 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 da ngay décrédibiliser sa bopp, parce que sénégalais yi dañ naan kii fenkat la. Day génn wax lii tey, bu subaa mu wax lële, ndekete day fen, du wax dëgg. Beneen affaire, maa la gën a vulgaire ci ay kàddu. Saaga.
Maa la gën a réew.
Saaga, yàq der, xawante sutura, loolu moo am TikTok Sénégal. Et c'est vraiment dommage, parce que man, pour man, TikTok bi daf leen waroon jàppale, surtout femmes yi nga xamante ni des femmes, tu sais, Mariama Ba disait: la femme est la racine première fondamentale de la nation. Aujourd'hui man su ma gisee ay femmes, ay jigéen takku ba dëgër, am jom, di liggéey, dama leen di fonk. Dama naan ñii xam nañ bu baax a baax seen ay portée. Soxna si jigéen rek daaw di jigéen kese ngay gis mu doon yaay, doon pat, doon directeur, directrice d'entreprise, doon soxna, matale loolu yépp. Suñu borom moom rek la ko jagleel. Ab jagleel la def ci soxna. Soxna soosu nag bu éduqué wul, parce que penc mi jigéen ay yar, jigéen mooy defar. Léegi bu nu demee nag ba jigéen ña waroon defar, war a yar, di yàq, mais on doit se poser des questions: lan la lu xew? Parce que wax a yomb, lii moo yomb lii. Teg si nag ami coggu, xaw ma cugg la ko olof yi di wax, yomb leen.
Suq.
Sukk ñëpp. Non, là je suis juste en train de faire une analyse un peu approfondie de la société actuellement.
Dégg naa la. Ndeysaan. C'est bizarre, ah.
Daouda.
Doy na waar.
Ay cogg ak ay suggu, ay numéro 2 yomb leen. Maanaam booy jóg fenn, gàngoor topp la, kii sinapkat ya topp la, diw ñëw na, ngay xoggaliku.
Yaa fi ne sa yaay liggéey lii.
Waaw, ay travail de maman.
Travail de maman.
Lu ne nga dégg ko ci. Après yow tamit ngay xoggaliku, ah, daan damaa am ak di wane woog di tiitaru. Déedéet, Abdou Khadre, réew mi yàgg naa am ay jigéen yuy tëdd ci ay milliards laa la wax, te kenn déggu leen.
Kenn leen dégg, wallaahi.
Yàgg na fee am ay jigéen, des femmes battantes yoo xamante ni ñi ngi liggéey te kenn kenn déggu leen. Amu defu. Gis nga, man pour man liggéeykat du bëri bruit, ndax ànduñu. Bruit ak liggéey àndul. Xoole Youssou Madjiguène Ndour, dama koo mës a déglu parce que des fois j'aime bien l'écouter. Mu wax ni am na yoon boo ci bëggee nekk, dafa am lu bëri looy moytu. Nee na bokk na ci coow li ak wax ju bëri. Wax dalay tardeel.
Dëgg la.
Parce que lu ñëw dañ la ciy boole. Boo miinalee, gis nga, sénégalais bu miinee sa xuloo yàpp na la. Te pare na ci yow moom, dootoo ko safati, lu coow lu am di nga ci bokk. Et c'est vraiment dommage qu'on en arrive à cet stade. Ay ñoom ñii rek ngay gis ñuy woolu ci kese. Man pour man, l'affaire de Nogay Kara ak Zal Mbaye dafa waroon nekk cas d'école pour ñoom ñépp. Il faut toujours apprendre des erreurs des autres pour ne pas les faire ou pour ne pas les commettre. Mais ñi malheureusement réseau yi ñii ma ci gis nii, pour man, ah, ñoom ci ay erreur lañu nekk, mu neex leen. Li ñu nekk def ni daf leen neex.
Da leen neex.
Da leen neex parce que dañu jàpp ni dara du leen ci fekk. Concernant Adji Mass, c'est le procureur de la République qui s'est autosaisi.
qui s'est autosaisi Ouais.
Ci lan? Dañ ni ay kàddu yoo xamante ni warul am ci pénc. Loolu lañu wax. Maintenant moom, waaw, dañ ni daal dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni dafa contraire aux bonnes mœurs. Moom loolu la ñu wax. Moom aji nag, Adji Mass, nit ñi doon nañ wanewaat ay vidéo sur les réseaux yu mu doon saagawee ak yenn wax yi amoon na foofu rek lay dugg. Moom nag ca waa sûreté urbaine ñoo ko teg loxo. Ñiy wax ay 18 heures ak 19 heures, dara du ci tëgg. Sûreté urbaine da koo teg loxo juste après juma, parce que moom Adji Mass mi dañ ko doon woo ba sonn, jotuñu ko. Elle était devenue injoignable ci benn laps de temps bi. Léegi nag ñu localiser ko cité Djily Mbaye, dem jëli ji ko. Lii moo fa am. Yoon la rek, yoon moo def liggéey yëpp. Moo ko
Moom elle avait senti que y a quelque chose quoi. Xam na ne ni gars yi ñu ngi koy topp.
Waaw, mais c'est normal, on t'appelle, on te dit convocation dina am, on t'appelle de. Ñun ñi rek journalistes yi dañuy woote. Dañ lay te suñ la woowee ni la allo tak Da nga jot convocation, man je le fais: allo, oui, ça va, diw, dégg naa da nga jot convocation. Nga ni waaw, jot naa. Wala nga ni ah, kon de yegg seegu temps yi loolu lan xewal. Da lay biir ni kii jot na ko bi xoolal, da lay leer ni diw jot na convocation. Nga woo ko, mu ni la déedéet, loolu de yegg seegul, yaa ma ko yëgal. Te man mu biir ma ni jot nga.
Yëg nga, oui.
Waaw, léegi su ma paree, xam nga nu may def? Dama naan la d'accord, fii laay ñëw toog.
Wax ko.
Di convoqué. Déedéet, du ma ko wax de, dama naan am na ku ñu convoqué.
Am na ku ñu convoqué.
Xaar leen ko fii 2 jours wala 3 jours. Non mais Abdou, Daouda. Li yëpp c'est dommage. Penc mee yàqu rek parce que wax a yomb. Ku nekk tamit di def yoo xamante ni ci penc bi rafetul. Te pourtant de ñoom danoo comprendre rek, mais ti TikTok la ko taxoon jóg dañ ni defal ay vidéo yu gàtt te utile. Tu dois être dans l'utile et l'agréable.
Bien sûr.
Tooñ ñi, ñenn ñi humour lañ fay def, ñenn ñi jàngale, ñenn ñi leen. TikTok bi du lépp a bon.
Non.
Am na ñoo xamante ni ñu ngi fay def ay contenu yoo xamante ni c'est intéressant.
Bien sûr.
Mi ngi lay yee wala mu yokku la ci dara. Am na si ñeneen ñoo xamante ni nag daaw da duma leen sax suivre TikTok parce que jàngalul ma, yokkuñu ma. Lan laay jël ci ñoom? Ay waxante lu ñaaw, ah, ay maa fi ëpp alal.
Ay live.
Maa ko yoo xamante ni warul woon am, moo nekk di am. Ah, su suuf neexoon nag golo du yéeg.
Waaw, dëgg la.
Coow li yëpp loolu la.
L'affaire Aïssatou Penda Diop moom ci TikTok bi lay nekk souvent. Gis naa depuis ñu wax ko léegi daal, gars yi ñu ngi koy partager partout, di wane photoom mook Ousseynou et cetera. Mel ni que information bi sénégalais yi jot nañ ci bu baax a baax a baax. Moom la fa moom madame Aïssatou Penda Diop, la grande voyante.
Yal na ko suñu borom suturaal.
Amiin.
Waaw, borom suturaal ka, defal ko ci jàmm daal. Waaw, ñu moytu rek. Gis nga Daouda, nañu moytu rek. Surtout nag ci ay waxu jàmbur. Surtout ci lu jëm ci vie privée jàmbur. Ndax diffamation, ay injure dafa jara moytu. Xam nga as gor dafa bis bu ne ma wax ko, ma ni ci as gor dafa war a moytu ci penc. Ñu ni woon nañ ko, yoon woon na ko, yoon lu mu koy toppee diffamation, maanaam sosal na nit, diffusion de fausses nouvelles, wax na lu dul dëgg.